Te kenn ku ne xam na nag tabaaraka wa taala gënantewul akub jaam, ndax tolluwul ak ñoom bay gënal lente ak ñoom. Li nga ciy dégg mooy ni rek weeru koor lim gëne mbooleem weer yi kenn mënu la koo nattal. Misaal la ko moo tax ñu lay wax ne la ni comme ni nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala noonu la gëne jaamam ñi. Mu ne Yàlla tabaaraka wa taala wax na ci alquran ni ñoom sax day danañuy tànn te tànn ñeelu leen, ndax ki nga xam ne xamul li gën ak li gënul moom warta tànn. Kon ni mu war a def mooy buy tànn, muy tànnloo ki nga xam ni moo xam li gën ci moom ak li gënul ci moom. Ndax suñu menn maam ci maam yi waxoon na ni wa xayyir wala taxtar fa kayfa ixtiyaaruna wa in maqaabatil umuuri taqiibu. Del tànnloo Yàlla te bul di tànnal sa bopp. Ñu ko lu tax? Mu ne yow comme mbir yi dafa fàddu ci yow, sa bët teguloo ko ca fa décision yooyu jógee bay xam li Yàlla dogal ci yow, li ci gën ci yow ak li ci gënul ci yow. Kon Yàlla mi xam li gën ak li gënul booy tànn tànnloo. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor gannaaw weeru koor. Mu ne wenn weer la daan, wenn woo weer rek la daan woor lépp ginnaaw weeru koor, te mooy weeru saabaan. Ñu laaj ko lu tax, mu ni Yàlla daf ciy yëkkati jëfi jaam ñi, mboolem jëfi jaam ñi, jaam bi jëf bu mu jëf ci weer wi Yàlla daf ko koy yëkkati.
Soxna si dafa xaw a feebar. Waaw.
Mun wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw weeru koor weer wi rek la daan woor lépp, ndax dafa wax ni Yàlla daf ci yëkkati jëfi jaam ñi. Comme nag weer wi bu ñëwee Yàlla daf ci yëkkati say jëf, yow jaam bi góorgóorlul ba li nga ci man ci jaamu Yàlla nga def ko. Boo mënee woor wooral, soo mënta woor te man di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga def sa ay askar nga di ko def. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ab laaj nag ni ndax xam ngeen lu tax ñu tuddee ko saabaan? Saxaaba yi tontu ko ni ko Yàlla akub yonentam ñoo ko xam. Mu ni leen li tax ñu tuddee ko saabaan mooy jëf yi daf fay ëppulantewu ci weer wii, daf ci puukarantewu, daf ci ëppulantewu. Kon góorgóorlu leen ngeen woor ci lu ngeen ci man, lu ngeen ci jam ci jaamu Yàlla rek def leen ko. Mu ne axraja al muslim.